Mooy baayu Fatimatu. Fatimatu mooy yaayu Useynu Hasan. Ñee daanu ca Karbala, Useynu nga daanu Karbala, Seydina Asan ñu neexal soxnaam saa jaadatu kindiya, ne ko boo ñu rayalee Asan, yow mii dinañu la berndeel. Yësit ne ko man dinaa la jël soxna. Keroog soxna sanga naan lu ñaaw loolu duma ko def, duma ko def. Deretu Seydina Muhammad bi di sama borom kër. Waaye xoolal, waaye xoolal, waaye xoolal, seytaane koy mën ba mu yàgg mu tooke jëkkëram jaa Asan génn duniyaa sama. Keroog togg na toggam ga, jëli xotti biteel def ca togg gaa. Xoolal keroog ba ko Asan lekkee génn duniyaa. Yesit moomee moo woolu Ubaydullaay bun Siyaab noonu bi Yàlla ba, ne ko demal kaw fa, waa kaw fa taa gëmuñu ku dul Seydina wa Seydina. Soo demee dema rayal ñii, dema tëjal ñii, dema génneel ñii, dema rayal ñii, dema tëjal ñii, dema génneel ñii. Xoolal keroog Ubaydullaay bun Siyaab noonu bi Yàlla baa nga ñëw kaw fa taa di rey waa kaw fa, mu ngay tëj ñii di génne ñii. Waa kaw fa jaaxle, daal di bind leetar Seydina Waseynu, ne ko Waseynu ñëwal fii ci kaw fata ñu xeexle la nangu xilaafa gi ci noonu Yàlla bi jox la ko Seydina Muhammad tey sa maam yaa ko moom. Waseynu demul tontuwulee, ñu bind ko leetaru ñaareel. Waseynu demul tontuwulee, ñu bind ko leetaru ñetteel. Waseynu demul tontuwulee. Xoolal keroog ba at may laata jeex, bind nañu Seydina Waseynu 999 leetar, ne ko Waseynu sunu junniy leetar ngi dootuñu la bind. Waseynu, xanaa njàmbaar gi daw ci sa maam Seydina Muhammad dawul ci yow? Waseynu, xanaa njàmbaar gi daw ci sa baay Limaamu Aliyu xanaa dawul ci yow? Waseynu daal di xool leetar ba xol ba jeex, mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Xoolal Waseynu Karbala, xoolal Waseynu Karbala. Waseynu nga naan damay dem, damay dem. Waseynu nga naan damay dem Karbala. Mbokk yaa ngi ko naan Waseynu bul dem, boo demee Karbala dañu lay rey. Ñii ñoo reyoon sa baay Aliyun, ñii ñoo fexeel sa seex ba Seydina Asan ba rey ko. Kon boo demee dañu lay rey, tee nga bañ a dem. Waseynu naan leen nu ma mën a def dinaa dem. Xoolal keroog rakku ju jigéen jàng ñëw ca moom sukkay nan ko Waseynu bul dem Karbala, ñii ñoo bañoon sunu baay Aliyun rey ko, ñoo bañ sa seex ba Asan rey ko, boo demee dañu lay rey. Waseynu ne ko nu ma mën a def dinaa dem, ngir bu yomal xiyaame bu ñu la yokk man daañu ma yey. La ilaha illallah. Rakku ju jigéen jàng ko naan Waseynu xaaral ma jox la ay tegtal. Sama maam yenent bi nee woon na weeru muharram muy weeru tam xarit ci nu la ci la ñu lay rey, te weeru tam xarit fan yu néew a ci des, soo demee dañu lay rey. Waseynu kon naan nu ma mën a def dinaa dem. Rakk ju jigéen jàng ko naan xaaral ma andil la beneen tegtal, xaaral ma andil la beneen tegtal. Mu ne ko tegtal boobu dëggu, mu ne ko tegtal boobu moo di ban?
Mu ne ko sama maam yonent bi Jibril indiloon na ko benn suuf, suuf sa dafa weex tàll ba mel ni perkaal. Nee na ko suuf si su demee ba soppeeku jamono ba muy nuróol ca la sa deret di tuuru yow Ousseynou. Ñu may ñu déglu tuuti rek. Suuf sa dafa weex ba mel ni perkaal, waaye xaaral ma dem indi ko, bu suuf sa soppeekoo Ousseynou xamal ni dañu lay rey. Xoola keroog Sukayna ba mu demee indi suuf sa, suuf sa dafa weexoon tàll, waaye keroog dafa xonq jur ba mel ni deret. Mu ne ko lu ma la waxoon soo demee dañu lay rey. Mu ne ko lu ma la waxoon soo demee dañu lay rey. Ousseynou kanaan mën naa am muy weneen Ousseynou wudul man mi, mën naa am muy beneen weer wudul weer wi. Booba mu ngay dalal xelu rakk jaa, waaye lum ca mën a doon dinaa dem, ngir bu ma demul yomal qiyaam dinañu ma yey ci kanamu Yàlla ak yonent bi sunu maam. Rakk ju jigéen janga naan xaaral ma dem ci Abdullahi bun Subayru wala Muhammad Ibnu Anafiya, moom mi moo doon kilifa ak Madina ca booba jamono, waaye Abdullahi bun Subayru moo toogee Makka. Xaaral ma dem ci moom ñaan ko ngir mu ñëw wax ak Ousseynou, ngir Ousseynou rus ko, ngir mën a toog bañ a dem. La ilaha illallah eke yaaya ba mu yegsee ca Abdullahi bun Subayru. Waaye rakku ju jigéen jaa ngay dem ca Abdullahi bun Subayru, yamul ca dem rek, waaye dafay jooy. Mu nga jël malfam ba taf ca kanamam gaa, mu ngay jooy, waaye yamul ca jooy ya, jooy ya daf koo booleeg ay way. Rakkam ju jigéen jaa ngay jooy di way wayam ya, mu nga naan alayna sawqi fil fuadi takama wa dami jara yaqi min alwaji innama. Rakku ju jigéen jaa ngay jooy, mu ngay dem, mu nga naan alayna sawqi fil fuadi takama wa dami jara yaqi min alwaji innama ولما تايا للمسير ركابهم فقلت لأيني أبدل الدمع بدماء ولما تايا للمسير ركابهم فقلت لأيني أبدل الدمع بدماء وإن لي يا عين كان لك لنا وإن طال بي الأبعاد بصرت بلمي. Ba mu demee ca Abdallahi bun Subayru may kilifa Makka, Abdallahi bun Subayru la muy doon doon kilifa, dafa daw ak tànki neenam. Xoolal ba mu yegsee. Ah, fii ma nekk kenn waru koo dagg, waaye nag samay gan dañoo dugg si, muy sama xarit Alaaji Daawda Mbaw mi nga xamante ni tey bi may ñëw fii daf ne ma ñëwal ci sama parking, oto bi nga bëgg nga tànn ko indi ko fii, moom ngay tagg Seydina Muhammad. Xaamir bi ma jox prix bi weesu na 50 millions, loolu la def.
Pape Mbaye Étincelle Couture, tabaarakallah. Bu ma waree way naa la saarafa bi léegi. Dama bëgg ndax ñoom dama bëgg ñu toog ci kanam. Xaw ma nag ana samay mbokk, xaw ma ana samay mbokk. Ku ma dimbalee loolu, yal na Yàlla dimbali la ci barki Seydina Muhammad. Fi ma nekk kenn du ko dagg, waaye say nit bu ñu ñëwee, say nit bu ñu ñëwee faaw nga taxaw. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Nañu leen may ñu toog.
Wayna daliya aynu kaana laka lana wa in taala bi la baadu basartu bi lami. Ba mu ñëwee ca Abdallahi bun Subayru may kilifa ak Makka, Abdallahi bun Subayru la muy doon doon kilifa,
dafa daw ak tànki neenam.
Xoolal keroog, la ilaha illallah, Abdallahi bun Subayru nga ñëw naan Ousseynou loo nar, boo demee dañu lay rey, tee nga bañ a dem. Ousseynou boo demee dañu lay rey, la ilaha illallah.
Xoolal keroog Ousseynou nga takk wuti àllu Karbala. Ba mu déparé, jinne yaa ko njëkk a koj ne ko Ousseynou boo demee dañu lay rey. Mu ne leen nu ma mën a def dinaa dem. Xoolal keroog waa Màkka ba Ousseynou ne tàllal leen ma ñaanal leen te ngeen féete boor. Keroog Ousseynou ngay ñaan di tàggatoog ñoom di wane ginnaaw, waaye jigéen ñaak gone yu ndaw ya kenn xamul lu Ousseynuy ñaan, ndax ñoom ñëpp a ngay jooyoo, ndax xam nañu dootuñ ko gisati moom Seydi setub Seydina Muhammad.
Ousseynou xoolal keroog mu ngay dox ànd ak njabootu waa kër Seydina Muhammad. Ba ñu ñëwee ba dugg àllu Karbala, mu nga fekk ay mag ñu toog. Mu ne leen fii moo di fan? Ñu ne ko fii mooy saatul furaat. Ousseynou naan leen am na turu ñaareel, wax leen ma ko, su ngeen ma ko waxul duma dem. Ñoo ñaan ko naan Ousseynou bëgguñu laa dogeek naw, dellul ginnaaw, ndax li des ci sa kanam sa soppe desatul ci sa kanam, sa noon ngay fekki, kon nag dellul ginnaaw. Ousseynou naan leen bala maa dellu ginnaaw, mbaa may dem ci kanam, mbaa may des fii, di ngeen ma wax fii turu ñaareelam moo di wan. Ñu naan ko fii
mooy àllu Karbala, karbin wa bala, àllum njàqare ak tiis. Fii mooy àllum njàqare ak tiis. Fii mooy àllum njàqare ak tiis. Ousseynou nga toog gestu njaboot ni leen ku ci amoon aajoy dellu mën naa dellu ginnaaw, dellu ca dëkk ba, waaye man Ousseynou jaayante naa te duma dellu ginnaaw. Xoolal keroog njabootu waa kër Seydina Muhammad, 70 bakken la ñu woon ak juróom-ñaar. Njaboot gaa ko naan Ousseynou yee jaayante nunu ñook yow ni gaaña jaayante woon ak sa maam Seydina Muhammad bay'atu Ridwaan.
Ousseynou nga samp xaymaam ya, Ousseynou nga samp xaymaam ya. Gaañaan ko naan Ousseynou da di jàmbaar, dafa doon njàmbaar gi ci maamam Seydina Muhammad, dafa doon njàmbaar ci baayam Seydina Aliyun. Kon nag bu ñu ko bàyyee muy lekk di naan, bu xeexeek ñun moo ñu mën, du ñu dellu ginnaaw ñun waa kër yoon nen. Waaye nañu ko bàyyi ab diir
ba lekkam jeex naanam jeex, la ilaha illallah. Bu boobaa ñu jàkkaarloog moom. Ñetti fan lañ ko may moom Ousseynou mook waa kër Seydina Muhammad. Ndox ma ñu doon naan jeex na tàkk, lekk gañ doon lekk jeex na tàkk, ndox ma ñu doon naan jeex na tàkk, lekk ga ñu doon lekk jeex na tàkk. Jenn dex fa nekkoon gu neex maawul furaat, fab nañu 70,000 nit, jël nañu 6,000 nit, baaree leen dex ga ni leen taxaw leen fii, kenn ci waa kër Seydina Muhammad bu mu naan. Lay lay la laa, jëf dootul ñaaw ba mel ni Karbala, jëf dootul ñaaw ba mel ni Karbala, jëf dootul ñaaw ba mel ni Karbala, jëf dootul ñaaw ba mel ni Karbala. Xoolal keroog Seydina Ousseynou, xoolal keroog Seydina Ousseynou, doomam ju ndaw ja amul lu may 12 at ci dunya, mu duppe ko baayam Limaamu Aliyu, moom la jël teg ko ca kaw fas wa, jox ko jaasi.
Muy xeex ak noon ya ba tëral ca ñoom 120. Gaañaa nga jekku doom ja di ko rey, waaye xoolal keroog doom ja la muy doon doon ndaw di waaja daanu, mu nga naan: baay, bu ma naanee benn guuxu ndox dinaa leen génne duniyaa ñoom ñii ñëpp. Mu ne ko: doom, ndox amatu fi, moo naan baare nañu dex gi, waaye mu ñël Seydina Muhammad sa maam dina la teeru.
Waseynu, Waseynu, Waseynu doomu Yonent. Xoolal keroog Seydina Waseynu mu nga naan doom ja: muñal, boo demee sa maam Yonent dina la teeru, nandal la ci déegu Kawsara. Xoolal keroog, xoolal keroog, xoolal keroog, xoolal keroog, xoolal keroog soxnaam su jigéen sanga woo Waseynu ne ko: kaay Waseynu, sunu doom ju ndaw ji di liir, amatuma meew mu ma ko nampale, amatuma meew mu ma ko nampale, ndax ay fani fani fana ngi lekkatuñu naanatuñu, ay fani fana ngi lekkatuñu naanatuñu. Dama bëgg nga lewu liir bi, gàddu ko yóbbu ko ci noon yi. Su demee ci noon yi du ñàkk ku ci am xolu yërmande, mayal ñu ko ndox mu naan. Laa ilaaha illallah. Xoolal keroog Waseynu nga leewu doomam
ja. Ba mu demee,
ba mu demee leewu doom ja daldi ñëw ci noon ya, ne leen: dama bëgg, rey ngeen ko ma àndaloon ba desul lu may man, sama doom ju ndaw ji di liir, yaayam amatul meew mu mu ko nampale, dama bëgg ngeen mayal ma ko ndox mu naan. Xoolal keroog Ousseynou nga taxaw di yaakaar ni dina am ci noon ya ko am xolu yërmande may doom ja ndox mu naan. Ndeke booba noon ya sol nañ seen bali fitt ya,
bañ ko sànnee, bañ ko sànnee, mu nga jam ca xolu doom ja basar ca gannaaw, deret ja tuuru ci loxoy Seydina Ousseynou. Ousseynou nga naan leen: def ngeen lu ñaaw. Ousseynou nga naan leen: def ngeen lu ñaaw, waaye bu ñu demee yomal qiyaam, sama maam Seydina Muhammad dina ma àtteeg yéen. Karbala lu daw yaram la, waaye nañ ko dagg foofu, ñu ñëwaat ndax temps bi dañoo xoj.
Mooy baayu Fatimatu. Fatimatu mooy baa, mooy yaayu Ousseynou Hasan. Ñee daanu ca Karbala, Ousseynou nga daanu Karbala, Seydina Asan ñu neexal soxnaam saa jaadatu kindiya.